Ñi ngi leen di nuyu, yéen téléspectateur ak internaute yu AMTV. Tey interview spéciale, ñuy waxtaanee phénomène boo xam ne moo lëmbee Sénégal, muy émigration clandestine. Ñu nemmeeku ay ndaw di jël ay gaal songu géej gi, ay bakkan di ci rot. Kenn mënut a comprendre nag jëf ju ni mel, waaye mu doon ne mbir moom boo ko dundul rek, des fois mënuloo ko comprendre lan mooy motivation ñenn ñi ba tax ñuy jël gaal, ñii di ci ñàkk seen bakkan, ñii di ci am ay jafe-jafe yoo xam ne même bu ñibbisiwaatee ci biir société bi dañuy desewaat nekk nit. Waral tey ñuy dalal ki nga xam ne mooy Seydou Sarr. Seydou nag nekkoon koo xam ne Ndar la dëkk, di ab ndaw. Situation bu metti bi muy dund tax moom it mu jël risque bi, maanaam duggoon ci gaal ba jot ci am ay jafe-jafe. Waaye comme ni ñu koy waxee, tungu ne du teew ñuy nataal, dañ koy jibal ay laaj rek, su ko fee ñu gën a xam lan moo ko motiver moom ci cas particulier. Seydou Sarr, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ñu yokk kàddu gi rek comme ni ma ko introduire léegi. Nee naa da nga doon koo xam ne mos ngaa jël gaal pour dem fi nga xam ne mooy Espagne wala Italie. Ndax mën nga dëggal loolu te wax ñu tamit kañ nga jëloon gaal ak ci yan condition nga ko jëlee woon?
Mais imagine léegi nga nekk si benn diwaan, sa ay rakk war a dem jàngi, ñu dem wàcc 1 heure wala 2 heures, wala ñëw xaar añ bi pour war a gontaat 3 heures, ñëw fekk ñu fa añ. Yow ngay góor Yàlla nekk si kër, yow après bu doon yow noo koy dundee? Mais ñu bëri ñu ngi fii di def naka su dul noonu, xëy na yenn yi ñoo leen koy poussé, du seen sago, mais situation yi ñuy gis mooy waral ñuy def yenn.
Ñu ngi leen di nuyu, yéen téléspectateur ak internaute yu AMTV. Tey interview spéciale, ñuy waxtaanee phénomène boo xam ne moo lëmbee Sénégal, muy émigration clandestine. Ñu nemmeeku ay ndaw di jël ay gaal songu géej gi, ay bakkan di ci rot. Kenn mënut a comprendre nag jëf ju ni mel, waaye mu doon ne mbir moom boo ko dundul rek, des fois mënuloo ko comprendre lan mooy motivation ñenn ñi ba tax ñuy jël gaal, ñii di ci ñàkk seen bakkan, ñii di ci am ay jafe-jafe yoo xam ne même bu ñibbisiwaatee ci biir société bi dañuy desewaat nekk nit. Waral tey ñuy dalal ki nga xam ne mooy Seydou Sarr. Seydou nag nekkoon koo xam ne Ndar la dëkk, di ab ndaw. Situation bu metti bi muy dund tax moom it mu jël risque bi, maanaam duggoon ci gaal ba jot ci am ay jafe-jafe. Waaye comme ni ñu koy waxee, tungu ne du teew ñuy nataal, dañ koy jibal ay laaj rek, su ko fee ñu gën a xam lan moo ko motiver moom ci cas particulier. Seydou Sarr, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ñu yokk kàddu gi rek comme ni ma ko introduire léegi. Nee naa da nga doon koo xam ne mos ngaa jël gaal pour dem fi nga xam ne mooy Espagne wala Italie. Ndax mën nga dëggal loolu te wax ñu tamit kañ nga jëloon gaal ak ci yan condition nga ko jëlee woon?
En 2014 laa jëloon gaal doon dem, mais boobu noonu dañu départ, bi ñu déparé dañ daw même pas 5 kilomètres, après ay douanier ñoom ñoo ñu dab, tourné gaal gi, ñu jotoon ñu si jàpp ba am na sax ñu soo xamante ni tëjoon nañu si kaso bi. Man mii bokkoon naa si ñu tëjoon, jotoon naa si tëdd 3 mois d'emprisonnement ferme. Procureur bi moo ñu àtte woon. Mais bi ñu jógee si loolu aussi, ñu dawalaat 2014 ba 2020. Tout récemment nii, le 25 octobre bii passé laa dugg si gaal gi. Mais bi yoon moom dama si dund loo xamante ni nii mënuma sax toog di ko nettali.
Voyage bi naka la organisé wu? Naka ngeen di yëgee ne am na gaal gu taxaw pour yóbbu ay nit Espagne, ak payoor gi naka lay demee?
Waaw, ok, parce que loolu boo gisee nu muy demee, maanaam balaa gaal gi di départ, après ñoom dañuy joxe message. Ku si ne da ngay am sa ay nit yoo xamante ni bu fekkee si koñ bi nga dëkk, ñu xool sa situation wala mu leen ni kii am na loo xamante ni moom war na mën a cotiser pour dem, dañ lay informer ni la gaal sàngam day dem jour sàngam, mais boo yoree temps bëgg nañ la si boole. Léegi nag yow bu la jaralee da ngay teel a gis say mbokk wala nga xool ñi nga xamante ni tey fi tey mën nañ la jàppale, nga teel a wut somme boobu teel ko joxe. Comme bii passé noonu la demee, ndax ñun ñooñu ñëpp ku si ne sa 400 000 francs nga joxe. Recrutement lay doon. Léegi nag ñoom dañuy ñëw jël sa tur, jël sa lépp, ni la carrément ndax bëgg nga dem, nga ni waaw, bis sàngam soxla nañu xaalis bi. Léegi jour boobu noonu bu jotee, yow boo joxewul xaalis bi, ñoom dañ lay éliminer, xool ñi nga xamante ni pare nañu pour joxe loolu, ñoom dañuy dem, après ñoom ñu jël seen xaalis dem. Ñun ñu ngi départ ay 22 heures lañ départ, ñu ngi déparé fu ñuy wax hydrobase. Ku xam Ndar xam na fi ñuy wax hydrobase, man ku ma xam-xam ne Ndar laa dëkk. 22 heures lañu départ, ñu dem. Bi ñu demee aussi bi yoon sore nañ lool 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 si géej gi, mais dañ dem ba benn moment waa ji doon dawal gaal bi moom moo réer, perte connaissance boobu.
2 jours si biir ndox bi, mais dafa réer. Mais bi mu réeree aussi, ñun dem nañu ba benn moment suñu lekk jeex na, suñu naan jeex na, ñu def si gaal gi 6 jours, ngelaw li bëri lool. Mais ñun li ñu mayoon chance mooy que ne amoon nañu ay sauvetage yu ñu joxoon, parce que ñoom yooyu lan lay jox pour léegi boo dajeeg ñeneen ñi si biir géej gi, dañuy yaakaar ni yow mool nga. Moo tax duñu xàmmee kuy immigré ak ku dul.
Mel noonu dañuy jàpp ne ñi ay mool lañ.
Kon ñii ay mool lañu, dañuy maare ji wala dara, fekk na ñun dañ doon dem. Mais li si gën a yéeme mooy bi ñu demee ba si biir géej gi, ñu toog, suñu lekk jeex, suñu naan jeex. Man jooyu ma ngir man samay moroom laay jooy, parce que dama am ñu ma nekkaloon, ñooñu noonu ñëpp dañu des si géej gi, samay xaritu benn bakkan. Mais itam li nu mayaat chance mooy que ni ñun dafa am yeneen mool yoo xamante ni ñoom dañ demoon di liggéey di maare, ñoom si géej gi la ñuy nekk, ñooñu ñoom ñoo ñu for.
Dégg ci ne mooy xew ci biir gaal yi dafa bëri. Ñi ci jot a dem ñëpp, bu ñëwee ku ci nettali rek sa yaram day daw. Bi seen lekk jeexee yéen ci biir gaal gi, lan moo nekkoon réaction yi, naka ngeen di def?
Bi lekk bi jeexee, naan bi jeex, ndax nit ku ne moom fi léegi yaa ngi sa bakkan, da ngay yaakaar ni chaque jour rek Yàlla mën na ñëw si yow. Affaire yi jeex na, léegi gars yi commencé nañu mérianto, xeex gi si biir gaal gi, dóorante yi, da ngay gis sax ku yor lekkam, nit jóge fee ñëw nangu ko par force. Xam nga problème yu bëre, mujj gi ñenn ñi mënatuñu maîtriser. Ku xam géej xam na ni géej dafa sedd, parce que boo nekkee fii si joor gi, walaay ngelaw li tàmmoo loolu, xamoo loolu, mujj gi sax yow da ngay feebar. Même du question de lekk wala naan, mais noyyi boobu ngay noyyi tàmmoo ko, loolu rek mën na la jox feebar. Am ñoo xam dañuy neer sax ba daanu si biir géej gi, ndax gaal gi buy daw guddi gi, même boo daanoo ñoom duñ la teel a yëg, parce que gaal gi dana daw lu yàgg ñuy soog am xam ni am na ku daanu. Te diggante bi ñuy tourné di ñëw di la xool foofu, amaana boo mënul ndox da nga fay des. Te ñenn ñi sax ñu si ëpp, boo daanoo ñoom doo leen jaral ñoom ñuy dellu si, ndax dañ naan seen essence wala seen gasoil day yàqu, kon ñoom dañuy dem.
Kon ci biir gaal googu.
Presque mën naa ne la presque motoon nañu xanaa presque ay 200 et quelques personnes si benn gaal, parce que bokkul ak gaal yi ngay gis. Gaal gi gaal gu mag lay doon, mais gaal googu noonu moom du ñëw présenté wu, moom day nekk ci biir presque, waaw.
Yóbbu.
Gaal yoo xam gaal looco lañ koy wax, mooy gaal yu ndaw yi, ñooñu ñoom ñooy xool ñi nga xam ni fay nañu, ñooñu la ñuy jël par 15 personnes, par 20 personnes, ñooñu ñooy daw dem ba fekk ji gaal gu mag gi war a dem. Léegi nag boo duggee da ngay toog, gaal gi dellu si waat, demaat jëlewaat ñeneen ñi si tefes gi. Waaw, bu demee nag ba ñëpp mat, après ñu soog am dem.
Wax nga ko léegi ci sa biir wax, da ngay nemmeeku lu nekk ci biir géej gi, nit ku yor lekkam ñu nangu ko, waaye dañ ciy dégg leneen tamit, ay mbiru lekk nit, ay mbiru yu doy waar yoo xam ne nitu guddi. Yéen est-ce que dund ngeen seen ci gaal googu yu mel noonu?
Mooy comme li ngay wax rek, genre xeetu seytaane lay doon, parce que ñun bu fekkoon sénégalais kese ñooy dem, ñoom xamante nañu seen biir, mais dafa am ñoo xam dañ lay rax, parce que gaal gi du lu nit ñi yaakaar rek mooy am. Bu ñu yaakaar ni sénégalais rek ñooy dem, parce que am na si ay maliens yoo xam dañuy dem jógee, ñoom dañuy xam ni ñoom gaal sangam day départ comme Ndar wala ay Mbuur, ndax boo xoolee li ma lay wax ni immigré yëpp foofu la ñuy jógee fii di dem ay Mbuur wala ay Ndar, parce que foofu moo am géej, te en général foofu la ñuy départ dem. Léegi nag da ngay am ñoo xam ay rax la ñuy doon, doo leen xam, ñi ay Guinéen la ñuy doon wala ay Malien. Te itam nit boo ko xamul rek xamoo ko, moo tax doo tëb tëb rek dem. Balaa ngay dem da nga war a wut ay sangat.
Xaw ngeen wala gis ngeen yu doy waar yoo xam ne kenn mënu koo nettali?
Yu yéeme kay am na si, yu yéeme yéeme am na si, parce que man mii di waxanteeg yow, gaal goo xamante ni bi ñuy dem ay góor Yàlla kase ñoo si nekk. Lu leer laa lay wax ni ay góor Yàlla kase kase ñoo si nekk. Dem ba benn moment nga gis jigéen ci biir gaal bi. Xam nga loolu boo àndul ak sa sago, te bi ngeen di départ yow mu leen la ay góor rek ñoo yéeg. Nga dem ba benn moment ci biir géej foofu gisatoo kenn, da ngay tourné, amul wàcc amul daw, nga tourné gis jigéen bu toog sa wet. Yow ko nooy réagir? Boo àndul ak sa sago wala sa xel sax mun nga fa jaaree sax toog. Man grand li ma dund yëpp sax xëy na mënu ma toog fii di ko détaillé.
Am na ci ñoo ci xam ñoo xam ne am ñàkk na ci seen bakkan ci biir gaal gi.
Bëre ñu bëre tout récemment rek yëgal ngeen dëj bi amoon Ndar. Doo dox ñaari kër ñetti kër te baasuñu. Waa Pikine maa ngi leen di jaale bu baax a baax, parce que jeunes yu bëre si lañu des. Samay xarit yoo xamante ni ñoo doon footballandoo, ñenn ñi ñun ñoo doon daje si terrain bi, te koo si laaj rek da lay wax ne la man dama bëgg dem tekki, mais ñooñu noonu ñëpp. Waaw, ñu si bëre xiif moo leen sonal ci biir géej gi, ak ñenn ñi nga xamante ni nii tey fi tey nii ñoom seen yaram mënul woon nangu seddaay bi nekk bi foofu, wala coono googu.
Moo leen rey. Man mii chance laa am parce que sauvé nañ ma, ndax ay mool ñoo ñu sauvé, mais ñun dem nañu ba hôpital.
Ba loof, am na ñu wax ne am na ñoo xam ne dañ leen di sànni sax ci biir ndox mi.
Ah, day am kay, parce que des fois nii boo nekkee si biir géej gi nii, dem nga ba benn moment feebar nga, sonn nga, ñoom mënatuñ la maîtriser, mais ñoom doo leen tardel parce que ñoom destination rek la ñu gis, ndax ñoom même ñoom ñi lay yóbbu, ñoom tamit seen bakkan day risqué wu, parce que bu ñu gisee ni yow tey tawat nga si biir gaal bi, amaana buñ la fi bàyyee mën nga wàll sa morom wala lii ak lii. Après ñoom nu ñu mën a def pour débarrasser wu, dañ koy débarrasser wu. Léegi nag ñun li ñuy may chance mooy que ni li gars yi di wax naan Sénégalais yi ay mbokk lañu. Tey fi tey bu ma nekkoon ci gaal gi, man nga bëgg ma tëmbal si biir géej gi, samay morom Sénégalais yi duñ ko nangu, dañuy riposter, dañ naan la non non, même buy dee suñu loxo sax na dee suñu loxo, mais kenn du ko sànni si géej gi. Noonu lañ koy dundee.
Yéen seen gaal tojul, tàkkul, lan moo tax ngeen wëñ?
Sunu parce que dañu dem ba dañu réer, mënatuñu, xamatuñu fu ñu jëm, amatuñu destination. Ay mool yu jóge woon ci kaw, ñoom ñoo ñu for, mais bi ñu foree presque instant boobu noonu genn wàllu gaa yu bëre sonn nañu, ñu des bëreetul. Léegi nag man mii di waxanteeg yow, man hôpital bu Saint-Louis lan mu évacué woon, def naa foofu presque une semaine parce que boobu sonn naa, defal ma ay perfusion ak lépp, maa ngi woon urgence. Am na si sax ay docteurs yi nga xam maa ngi seen numéro fii ma toog, ñoom ñoo ma yore woon ba pare mujj gi ñu naan ma lii bu la ko dara jaralati. Bi ma jógee hôpital tout récemment, après man si laa ñëw fii Dakar.
Loolu mooy accueil bi ngeen jógee ci gaal yi, prise en charge bi naka la demee woon, ndax autorité dañ leen teeru, dañ leen
Kenn teeruwuñu, kenn teeruwuñu, dañu bàyyi suñu bopp, te bàyyi suñu bopp boobu ñoom yàgg nañu bàyyi suñu bopp, yàgg nañu bàyyi suñu bopp, ndax bu ñu bàyyiwul woon ak suñu bopp tey amaana ñun yii ñuy def nii duñ ko def, parce que ñàkkum liggéey xëy na amaana moo ñu yóbbee loolu.
Ci loolu lay yow sax buñ la xoolee ndaw nga, du laago bu nekk ci yow, yaa ngi ak sa xel. Lan nga dund ba tax nga war a mun a jël gaal sak, maanaam risquer sa vie pour dem Europe?
Waaw, li ma dund bëri na, te li may dund nii presque mën naa ni sama genn wàllu moroom yëpp loolu la ñuy dund, parce que mënoo nekk si benn kër goo xamante ni yow tey fi tey da ngay tourné, am nga sa ay sœur, am nga sa ay frère, ñenn ñi dañuy jàng, ku mel ni man maa ngi sama ñaari sœur yoo xamante ni dañuy jàng école, sama papa mënatul, man maa fa nekk war leen jàppale. Nii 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 ne école ibbi na, billaahi wallaahi wa taalaahi, seen ay cahier, seen ay yëpp. Man mosuma woon xam ne sax kuy def bac da ngay joxe inscription xaw ma 30 000 xaw ma. Ren bii laa ko xam. Sama ñaari rakk yu jigéen loolu moo leen taate. Ba démb démb rek bi may jokkanteeg sama yaay, sama yaay mi ngi naan ma kenn ki sax commencé na jàngi, mais keneen ki day xaar parce que actuellement nii amagul lu mu jàngi jee. Mais yooyu nag ngay dund di xëy di ko gis, yooyu moo lay poussé ngay dem di def loo xamante ni nii gënalu la. Géej ku ne xam na ni boo fi duggee ñaar rek a si am, soit nga réussir wala nga dee. Mais boo demee ba mu jaral la loolu, kon yow xam nga ni yow sonn nga, te loolu yëpp mënoon na ñàkk. Lan moo ko waral? Ñàkkum liggéey. Ñun liggéeyuñu. Fan laa jëlee xaalis bu ma demee si gaal yi? Man dama yoroon poulailler, doon yar samay ganaar. Bu ma demee ba loo bi mat, ma ñëw rey ay ganaar, dem jaay, livrer ay restaurant Ndar. Ñu bëre xëy na bu ma gisee daanu xam li may wax. Ma dajale sama xaalis ba mu lew ma doom. Mais bu ma déggee loolu si laa génnee sama 400 000 def ko si. Mais bi ma dellu see amuma lu ma gën, ndax man bi ma nekkee hôpital noonu rek li ma doon fajoo noonu moo tax sama fajuma sama bopp. Sama yaay malgré manque de moyens yeeg yëpp, ba mu yëgee ni ndax man dañu ma joxel numéro boo xamante ni daan la mën a fekk si fii, si laa joxe sama numéro yaay. Sama yaay moo ñëw hôpital assisté ma, nekk dugg si biir nit ñi di laaj, di yalwaan, di def lu ne ba man ma génn hôpital. Bi ma génnee nag sama ngor mayu ma sax may toogaat Ndar, parce que yàqule naa, mutuma dara, pare yor tout tànk. Si laa jël décision ni xaaral ma ñëw fi Dakar jéem a wutaat lu ma jàpp même.
Ci côté famille bi, balaa ñuy ñëw ci Ndakaaru bi, lan mooy état psychologique ku yeewu ci kër, doon góor, ñu war laa mun a yaakaar, comme ni nga ko waxee, nga am papa, am yaay, am rakk yoo xam ne yaa leen waroon mun a taxawu, lan lay yëg ci xolam kooku?
Rek kooku déjà moom dafa feebar, bu la ko waxee ak bu la ko waxul, parce que képp kuy nit, bu dee yow doomu aadama nga, nit nga, buggoo di xëy di tàllal sa loxo, mais bëgg nga yow chaque fin du mois, bu dee sax loo xamante ne moo la lew doom bu ñu fay la, nga mën a dem sa kër, bu dee saaku ceeb sax nga bàyyi ko fa.
Mais imagine léegi nga nekk si benn diwaan, sa ay rakk war a dem jàngi, ñu dem wàcc 1 heure wala 2 heures, wala ñëw xaar añ bi pour war a gontaat 3 heures, ñëw fekk ñu fa añ. Yow ngay góor Yàlla nekk si kër, yow après bu doon yow noo koy dundee? Mais ñu bëri ñu ngi fii di def naka su dul noonu, xëy na yenn yi ñoo leen koy poussé, du seen sago, mais situation yi ñuy gis mooy waral ñuy def yenn.
Kaay la ñu yokku ñaanal ruya dem ca la Joola. Kaay la ñu yokku ñaanal ruya dem ca la Joola, la Joola, la Joola, la Joola dem nañu.
Seydou Sarr, li mu jot a dund ci këram fële nga xam ne mooy Saint-Louis, dugal ko ci mu jël gaal ba jafe-jafe yu mel ni yëpp fekk ko ci, muy lu metti. Moom mu nekk rek benn exemple boo xam ne moom moo toog fii tey ci AMTV. Waaye situation bi di mën nekk wax ne la plupart des jeunes sénégalais lu mel ni la ñuy dund, maanaam ñàkk gu tar, nekk ci kër, waxuñ sa bopp waaye mënuloo ñeneen ñi lu bari, ba tax nga jël risque comme ni mu ko waxee, xam ne benn ñaari issue rek moo am: soit nga des ci géej gi, soit nga yegg fi nga xam ne mooy Espagne. Te ñu ci bëri du ñuy yegg, dañuy des ci géej gi, wala nga xam bu ñibbisee du ñu amal seen bopp njëriñ. Bon, ñu continuer rek ak Seydou ginnaaw bi xolam tooyee. Aha. Seydou, léegi ñu wax ci ñibbisi bi, donte tenté nga l'aventure pour génn ci situation bii nii, yow nga génn ci, génnee ci sa njaboot, Yàlla dogal ne doxul, dellu siwaat nga Ndar, xam ne fii mënatoo fee toog, ñëw nga Ndakaaru. Nekkinu Ndakaaru bi tey naka la demee? Fan nga dëkk? Ndax jot nga fi am liggéey wala fii di yaakaar nga fi loo xam ne mooy tane Ndar?
Nekkoon Ndakaaru bi sax mun naa ni moo gën a métti si man, parce que tey fi tey nii li may dund Dakar nii, billaahi wallaahi wa taala, musuma ko sax dund sama àdduna. Parce que bi may nekk Ndar sax au moins doon naa xëy nii sax di taxale, di am ay journée, des fois sax ma dem liggéey ay peintre. Mais bi ma ñëwee Ndakaaru fii ba léegi, tumuranke bu tar laa fiy dund. Te man li tax ma ñëw Dakar, ñëw ma fii nii pour ay taxawaal wala dara, dama fi ñëw pour jéem a rétablir waat, jéem a amaat si lu ma jàpp. Comme que lay rëcc na ma, ma doon xalaat ni xëy na su ma ñëwee fii mën naa fi liggéey, même bu dee 2 mois wala 3 mois, mën a gérer sama bopp. Waaw, wala sax ma amaat loo xam ne naa mën delluwaat sama poulailler. Mais boobaak léegi grand def naa fi presque un mois et quelque, mais situation yu tar laay dund fii. Xoolal sama tànk yi, dama dox bay bëgg a dee. Bi ma xëyee nii nii dama doon wër wut journalier pour liggéey, aw ma ko. Dama wër nii ba sonn. Bi ma ñëwee ba fii si laa ne xaaral ma dugg fii. Démb démb rek port laa jóge, mool 10, ñoom ñoo ma may badge bii ma yore, benn badge bu ma may pour nga xam ne su ma ñëwatee port dinaa fa mën dugg, am accès foofu pour mun fa dugg. Ndax dama ñëw war a dugg, ndax dama déggoon ni foofu dañ fay jël ay journalier, ma ne naa fa dem jéem a wut lu ma jàpp. Bi ma ñëwee ma war a dugg, gendarme bi ma fekk foofu mu ni fii nii kenn du fi dugg sans badge. Mu ni man kenn waxuma woon loolu, kon comme demee na noonu, xaaral ma jéem a xool yan moyen laa mun def pour dugg, ndax boobu liggéey rek laa gis. Si laa dajantee ndeysaan benn grand bu baax. Grand bi moo ko expliqué, moom moo yëkkati badge may ma ko, ni ma badge bi c'est pour un mois, pour heure boo ñëwatee rek nga dugg. Léegi bi ma mayee badge bi dugg naa, mais bi ma duggee aussi wër naa si biir mool 10 fépp, mais fépp fu ma dem aussi ñoom lenn rek lan may wax ni ma liggéey amu fi, parce que actuellement nii gaal yeeg yëpp a taxaw. Mais dañ may wax ni ma bul xaddi, del faral di jaar. Léegi imaginer yow nga logé fii Sacré Cœur, jóge fii dem ba mool 10.
Bi fan nga dëkk? Dañ dafa am koo fi xam.
Bi nii wax dëgg Yàlla ak yonent bi, actuellement nii su ma nee la dañ ma fi héberger, damay wax lu ma neex. Kenn hébergé wu ma fii, xëy na Yàlla laa fi nekkal. Actuellement nii maa ngi fii Dakar Sacré Cœur, am na benn jàkka bu mu dendal foofu, si ku ko xam, foofu laay dallu. Su ma yeewoo fajar, bu ma déggee Allah akbar, bu gaa yi dee nootu dama koy dégg, si laay jug dugg si douche bi foofu, xëppoo ndox, après jàpp julli, génn dem doxal Yàlla. Yooyu yëpp man dama dem sax ba yaakaaratuma ni yooyu am na si àdduna, ay ndekki añ yi, c'est que am na leneen lu jiitu loolu.
Ki tey bi nga ñëwee Ndakaaru ak léegi?
Dund weer ni ki tey, te fas yéene ma si tegg sama tànk, ndax rus naa dellu Ndar di xool sama yaay wala may xool sama rakk nii, situation yi mënul am.
Man même bu may dee fii sax, dinaa fi dee ba keroog Yàlla di changer jamono. Ñàkkum liggéey rek moom moo ma sonal nii, ak ñàkk am ku ma dimbale. Mais su ma ko amoon, xëy na coono yi yëpp dina wàññeeku.
Yéen a ko déggandoo, Seydou Sarr li mu wax doon comme ni ñu ko waxee léegi, benn exemple la rek, benn échantillon de jeunes sénégalais boo xam ne lii lay dund, ay moromam yu bëri di ko dund. Mu doon ko am jom, nangootu la des ca njaboot ko fële nga xam ne mooy Saint-Louis di Ndar, ñëw fii ci Ndakaaru. Mu mel ni situation bi dafay gën a metti. Mu doon une situation boo xam ne day interpeller, voilà, toutes nos autorités étatiques, religieuses, kum ci munti doon tey, képp kuy sénégalais koo xam ne rek am na lu ñu la dënk ci loo war a yor ci réew mi. Situation wu Seydou Sarr mi ngi lay interpeller tey. Seydou, ku seetaanoon interview bi tey bëgg a ñëw dimbale la, est-ce que mën na xaar ci yow métier boo xam ne mën na la cee jël, wala contact boo xam ne bu la ci contacter mën laa?
Waaw, comme li nga wax rek, ndax actuellement nii man ku ma dimbale aussi ma jël. Mais aussi waxuma ay dimbale pour ngay jël xaalis di ma ko jox, non, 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 parce que man lam jox ma ma liggéey, parce que affaire bi bu ñu xoolee am na nu mu doon demee. Du ma ñëw Dakar, Ndar warul ñàkk liggéey, parce que foofu même bu dee sax fu ñu lay teg chaque fin du mois nga am fa dara, warul la jaaxal. Mais c'est que réew mi dafa am loo xamante ni kenn mënul wax lépp, parce que boo xoolee ba ci biir, ñu si bëre dañuy xëy di dem di wuti liggéey, mais duñ ko am. Wala même boo demee ba war a liggéey sax, après da ngay gis ni dañuy jël keneen teg ko foofu. Moo waral réew mi, du ma ni du avancer, mais day xaw a tardé tuuti. Te man damay faral di dégg suñu président day taxaw des fois si télé bi di wax muy emploi des jeunes, nangami personne, nangami junni personne, ay jeunes war nañ leen jël. Mais man jeunes yooyu ñuy wax, man gisuma, man gis man nii may waxante yow, Ndar laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Grand, man 87 laa judd, maa ngi sama 33 ans, kon dootuma xale. Mais nii nii man la xoolal sama ay moroom laa la wax, bu ñu duggoon Ndar nii, dalee ko Njolofeen ba jàmm gën, mën naa la génneel plus de 150 jeunes yoo xam ne samay moroom lañu. Boo fa demoon léegi léegi, da nga leen di fekk ñu ngi toog, amuñu liggéey. Te du question dañu yaafuus, dañuy xëy di dem di ko wuti, mais duñ ko am, duñ ko am. Léegi nan ngay def? Da ngay mujj dellu si waat si kër toog. Léegi nag yooyu moo lay poussé, c'est da ngay ñëwaat si kër gi, gisaat même situation, wala nga gis sa yaay génn taxaw si boutique bi di leb li waru ceeb. Mais yow bu boobaa yow, mais lan ngay def yow en tant que un homme? Mu leen la yow góor Yàlla.
Xaaruloo ci koo xam ne day yëkkati lu mu la jox, waaye ku la jox ci loo jàpp maanaam.
Liggéey daan sama doole moo ma gënal. Fi ma jot a jaar nag bëri na, ndax def naa agent de sécurité, vigile. Bon, aussi bi ma jógee si vigile bi, doon naa def comme ni ma la ko waxee léegi, élevage bi, poulailler bi. Métier boobu maîtriser naa ko bu baax a baax, ndax Yàlla moo ma dimbale. Sama kër Ndiolofène, sama yaay moom moo ma jox foofu benn wàll, fa laa nekkoon ak espace bi di fa yar ay ganaar. Si loolu nag laa daan dajale ba dem ba am njëgu lu ma duggee si gaal yi. Waaw, noonu la demee. Waaw, maa ngi numéro téléphone. Sama numéro téléphone mi ngi si man ak sama yaay mi nga xamante ni aw ma ku dul moom. Lépp lu may def aussi dama si wax ak moom. Voilà, moo ngoog. Sama numéro 70 la, 356 82 73 mooy sama numéro man.
Nga contacter ayam waa sa yaay, numéro am.
Yaay moom numéro am 70 77 la, 401 51 33, moom mooy sama yaay Daba Ndiaye.
Numéro yaay noonu, benn bi moom ngay jot, benn bi nga jot ki nga xam ne mooy yaayam, wala nga ñëw fi nga xam ne mooy AMTV Sacré-Cœur sur la VDN, ci weti banque bi rek, étage boobu noonu la AMTV nekk. Dina la mën a jox ay coordonnées wala yóbbu leen fi nga xam ne moom la nekk pour lu ko nit mën a dimbale. Léegi Seydou, tey télévision AMTV nga toog toogal ak ay téléspectateurs am ak i internautes am. Boo jàkkaarloo woon ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, le président Macky Sall, tey lan nga koy mën a wax mu mën a taxawoo ndaw yi?
Mooy que ni mu gën a jàppale ndaw ñi, parce que réew ay ndaw ñoo ko yore. Parce que gars yi li ñuy wax naan tant de personnes dee nañu, ëpp na loolu. Géej gi li siy dee bëri na, te boo xoolee at yi ñu génn, ñi fi dee ñëpp ay jeunes lañu. Dama bëgg Macky Sall mu gën a taxaw si ndaw ñi, mu jàppale ñu, ñu mën a am lu ñu liggéey, réew mi mun jëm kanam, nit ñi nekk si jàmm, ñëpp nekk si jàmm. Man loolu laay wax Macky Sall. Conseil bi may jox ndaw ñi aussi mooy que ni bu kenn dem, bu kenn demati, bu mu la jaral. Man de, billaahi wallaahi, dootuma dem, ndax man Yàlla moo ma bëgg, mais sinon heure bi dama doon dee. Mais dara jaralatuma man may jël gaal dem. Bu kenn dem, nan toog fii. Dëgg la, metti na, mais nanu jaayante rek. Xëy na bisa ngi ñëw, Yàlla dana soppi jamono, changé. Ndax neexul nga dem si géej dee fa. De un, lu si ëpp sa corps duñ ko gis, looloo si gën a metti, parce que géej ku fa dee, xam nga ni benn fan, ñaari fan après, yow jën yi dañ lay yàq après, mooy loolu. Kon jaru ko, nanu toogaat, ñu gënaat gëm suñu bopp rek. Xëy na bisa ngi ñëw, Yàlla dana changé jamono. Man loolu rek laay wax, loolu rek laa amoon lu may wax.
Pour ñu terminer, li mu wax, jàpp naa ne interpellé na, comme ni ma ko waxee léegi, muy état bi, muy autorité religieuse ak politique ak lu munti doon yi nga xam ne ñi ngi fi tamit, lu mel ne ay DER, ay ANPEJ ak nga xam ne ay kuréel yu ñu fi teg ngir ñu jàppale ndaw yi ci liggéey. Waaye tamit ñi nga xam ne Yàlla may na leen as tuut, ñu mën a jël ay ndaw ñu liggéey. Kii ku ko déglu, déglu jaar-jaaram, déglu yéenam, xam ne ku am jom la. Li muy demandé rek mooy fu ñu ko teg ci yoon wu ñu ko teg mu mën a dem. Te exemple la rek, comme ni ma ko waxee, ci 60 % de jeunes yi nga xam ne ñooy ay Sénégalais. Mu nekkoon interview bu spécial bi nga xam ne AMTV moo leen ko amaloon ak ki nga xam ne mooy Seydou Sarr, di jeune boo xam ne jot naa jaar ci mbëkk mi. Beneen yoon ak beneen interview bu amee solo ni. Jërë ngeen jëf.
Kaay la ñu yokku ñaanal ruya dem ca la Joola. Kaay la ñu.